Mboq bay dugub di dundee, naaj bi di tàng, ñuy séntu taw. See jàmbaar leen, see jàmbaar leen. Su nawetalee ñuy séntu taw. Soo ko weddee demal Bawal, mbaa nga dem ba Waalo Mbuuj. Su noor jotee ñi ngi wër di leb. Su tàmbalee ci ñuy séntu taw. Su tawee su tawul ñuy fay bor. See jàmbaar leen, see miir miiru miir garab gaa ci yow. Xiif gi ñuy xiif yaay ki koy faj. Bés yi ñu weesu ñoom nelawuñ. Su noor jotee ñi ngi wër di leb. Su tàmbalee ci ñuy séntu taw. Su tawee su tawul ñuy fay bor. See.
Tool bi, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen masawu coono yi. Ñun liggéey tool bi, liggéey bu ñu bëgg la, liggéey ba nu ñor la it. Te dañ nekkoon si dëkk ba, ñun ay lébu lañu, keccax lañu daan liggéey ak jën. Jën woowu amatul si géej gi. Moo tax bi ñu aji woowee fii, Pape Dramé, dëkk ñu liggéey fii si tool bi, dañu si am fierté. Liggéey bi nag métti na, waaye li muy métti métti yëpp, ñun ñu ngi si kawam rek. 2 heures sax bu ñu fekkee moom, ñëpp a ngi daw di génn si àll ba pour ñëw tool bi. Waaw, ñu nekk fii di liggéey. Waaw, liggéey bi ñu fiy liggéey itam, noonu la ñu déggoo, ànd liggéey, bu ñu paree toog ñu naan ataaya, ki def ki def, loolu itam dëgg.
Ok, jërëjëf. Léegi maanaam liggéey bi daal, maanaam yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Xam nga liggéey bi metti na, waaye demewul noonu. Xam nga di dañu bari, te boo liggéey ba section bi jeex, li nga si am du demee noonu. Liggéey bi section bi jeexee, wax dëgg Yàlla demewul noonu. Xanaa ñàkk loo jàpp rek, ñu nekk si rek, waaye taxul mu demee noonu moom. Présidente moom, lépp loo xam ne li soxla nañ ko si wàllu jiw ak wàllu matériel bi ñuy liggéey, mu ngi ñu koy jëndal. Lu ñu fi soxla daal mu jëndal ñu ko moom. Amul wax ñun benn problème, wax dëgg Yàlla. Bu ñu liggéey ba liggéey bi jeex, ñu toj suñu kees, lu ñu andi lu toll lu doole lañ antal, andi dolli ñu ko, ñu boole suñu sédd ko. Ndax wax dëgg Yàlla nekk bu neex la ñu nekk ak moom, amul wax ñun benn problème. Su ñu ngay jënd matériel, lu ñu andi.
Maral wi metti na yi, sàmmkat bi sonn na. Maral, maral, maral.
Nuyu di la ziar.
Ñu ngi leen di fay.
Di kontaan trop ci fekk si leen fii les Quatre Chemins. Ñu lay bàyyi nga nuyoo.
Waaw.
Waaw, wax ak mbokk yi.
Yéen tamit maa ngi leen di nuyu. Dérangement bi. Dérangement ak déplacement bi ngeen def, fas yéene lii lépp honneur la, ndax mënoon ngeen bàyyi noonu ñu dem, mais comme journée de la femme lañ jëm, ngeen ñëw fi fekk si ñu fi. Xam nga ne femme, jigéen ñi kon ñooy des ñu ginnaaw, kon seen journée bi ñu leen déjee mérité nañ ko. Kon nag yéen tam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ñëw bi ngeen ñu fekk ci fii. Waaw, foofu Cheikh, boo ma fii laajee dina mën a tontu, ndaxte itam ñun dañu nekkoon benn groupe bu restreint, maanaam 10 nit lañu woon. Groupe bu Babacar Sy ba léegi mu ngi existé fii. Boo xoolee la plupart ci groupement bi sax fii lañ féete. Mais bi nga xamee ne c'était en 2002, bu ñu commencé woon di bay, suñu benn papa moo ñu abaloon toolam. Mais bu ñu ko abalee, dañ dem ba à un certain moment après ñu taxaw. Ñun daal dafa soxla woon. Bi mu soxlaa nag, ñun tam si lañ ko bàyyee yëfam. Bi ñu toogee, toog nañ presque ay at, liggéey ñu dara, mais lu ñu soppoon la, lu ñu bëggoon la. Ba finalement suñu beneen copine, Fatim Faye, dañ koy gërëm di ko sant. Ci kaw loolu mu ni fii de amoon nañu jigéen ñi fi daan bay, mais waa Quatre Chemins, Nathalie ak Patricia coordonné ak Ray, ne ko suuf si ñu am fii, bu ñu ndax bu ñu consulter fii ay jigéen ñoo xam ne mën nañu ko utiliser. Fi la ñu ñëwee sama kër, ñu yónnee fa Fatim, yónnee fa, ma discuter ak ñoom, ñoom tam ñu woo ma fii en réunion, ma gisee ak ñoom, ma gisee ak ñoom itam, ñu ne ma naka la ñuy def ba femmes yi mën a ñëw fii. Si laa defee nag bouche à oreille, képp koo xam ne présidente groupement nga, ma woo la.
Ñu la léegi samedi am nañ réunion, mardi am nañ réunion 4 chemins. Ma xaw ma fi woon sax, mais la deuxième fois ma ñëw fi, président groupement yi laa convoqué ñu ñëw. Bon, bi ñu ñëwee nag, ñu trouvé terrain d'entente, ñu ne tool ba fii dañ leen ko bëgg a aménager, béy ko, defar ko, griller ko, dugal fi ndox, ngeen jéem fi def dara mu gën toogaay bi. Fi lañ ñëwee ñoom tam ñu ne laaju ñu dara, comme laaju ñu dara ñun tam ñu ne comme que demee ni ñoom duñ ñu gën a gore. Si la ñu ñëwee, c'était en 2017, décembre 2017 la ñu jëkk a dugg fee ci suuf, tool bi ñoo jëkk a jot, mu nekk ci 104. Mais 104 yooyu dañ ko répartir en huit groupes. Bu ñu ko répartir en huit groupes, ku nekk dem ak say nit, mais groupe yi nag yemuñu woon nombre. Si la ñu jël, ñu liggéey liggéey 2017, 2018, 2019, non, fin 2018, si la ñu comme fee xat na, ñu leen aménagé fii, deux groupes des ci suuf, deux groupes dem ci kaw, ñu def ko, ñu defaat ko groupe bu quatre. Boo gisee fii trois ak quatre ñoo fi nekk, fële un ak deux ñoo fa nekk. Nii la demee. Ñoom tamit bàyyi ñu ñëw ñu rek dem leen, dañuy def bu nekkee ne saison baa ngi ubbi, dañuy jox ay semis, intrant yi, xam nga ñun ñoo koy defal suñu kii. Léegi ñoom li ñu denc, semence yi ñu denc foofu, si la ñuy jox. Bu ñu joxee, jox ñu matériel, gis nga arrosoir yeeg lépp lu ñu soxla, pelle, râteau, tout, ñoom ñoo ñu koy jox. Waaw.
Léegi kan mooy Rahim?
Rahim mooy coordonnateur bi, je peux dire, parce que moom moo ànd ak ñoom, collaboré ak ñoom. Rahim nag lépp loo xam ne waxoon nañu ko fii fee sur la base suñu premier entretien ak tubaab bi ba léegi si la ne dinaa leen jàppale, dinaa leen jàppale, duma leen bàyyi. Mais la mu waxoon ba léegi mu ngi si dañu ñu de Mbuur, mais ñoom dañoo xamante, dañoo xamante, ñu ñëw yore lépp, ñoom tam ñu jël ko def ko seen coordonnateur.
D'accord, léegi li ma bëgg a xam mooy yéen ni ngeen di liggéey fii, da ngeen di liggéey di leen verser wala naka la seen liggéey di demee daal entre yéen ak waa
Duñ leen versé, duñ leen versé dërëm. Ñoom ñu ne ñun lu ñu am nañu jël. Ñun suñu première liggéey, bu ñu liggéeyee ba pare, amoon nañu 990 000. Bu ñu defee suñu collecte yëpp yëpp yëpp, bu ñu répartir, dindi suñuy li ñu daan jënd ay salade ak ay carotte ak yi, bu ñu ko dindee, maanaam li ñu dépensé bi, suñu dépense bi ñu ko dindee ba teg ko fee, dese woon ñu 990 000. Mais Patricia si boppam dafa yëkkati 100 000 teg si, xanaa 1 million ba taxaw na. 1 million boobu nag la ñuy jël, chaque président groupement mën la am, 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 ku nekk jël nga dem. Ñun noonu la ñuy def ak ñun. Tout récemment ci Tabaski bi dañuy yëkkati 120 000, ñu ne 30 000, tool bu ne ñu jël 30 000, ñu seet nu ngeen def. Mosuñu ñu jëlee benn dërëm.
Au contraire, ñoom ñoo leen di doon.
Ñoom ñoo ñuy doole, waaw, ñoom ñuy dooleel.
D'accord, léegi TER bi nii, ñoom ñoo leen defal formation?
Ñoom Ray moo ñu defal formation.
Ba pare jox leen terre.
Jox ñu ay terre, jox ñu ndox.
Jox leen ndox.
Waaw, jox ñu matériel.
Maanaam ngeen di liggéey aussi ñu leen di subventionné.
Ñu ñuy dolli si, waaw. Bu Tabaski ñëwee dañuy jox itam, événement gàmmu wala la ñuy xew fii itam dañuy ñëw participer.
Léegi marché bi ñu créé fii muy marché bio bi, yéen naka ngeen ci, est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Bu baax, fii bu yàggul rek, le 16 janvier, heure bi 3 heures bi muy jot ba ñu jaay nañ ba jeexal te seetuñu dara.
Sax benn jour sax doyul ci moom, maanaam atum lëmm moom.
At yi ay at yi famille moom moo yore lépp, foo dem ñoom a fay.
Xale yu jigéen ñi nañu jàng lekkool. Yéen gis ngeen li ëpp ci jigéen ñi jànguñu. Fexe leen xale yu jigéen ñi dem lekkool. Yéen gis ngeen li ëpp ci jigéen ñi jànguñu. Jigéen leeraayu góor, jigéen.
Léegi lan ngay wax sa moroom jigéen ñi ak sa mbokku jigéen ñi?
Waaw, parce que ñun boo xoolee heure bii lan lañu daan def, ñu daan toog si kër yi, comme si biir, comme si biir rek, yaa ko fi wax, yaa ko fi def, xuloo bi, xastante bi, jëwaate bi, téesante bi, mais amatul. Dañuy xëy 3 heures ngay génn sa kër, timis ngay duggaat sa kër. Léegi ñun li ñuy souhaité mooy ku gis opportunité, maanaam foo xam ne nee nañ la fii liggéey fa, demal, ndax dina dàq lu bëri, dina dàq lu bëri, ndax fii lu dul jaamu Yàlla lañ fiy def, jaamu Yàlla lañ fi li ñu daal, li ñu bëgg engagement. Jigéen bu ne war na am engagement ak loo mën a liggéey def ci engagement, parce que lii nii yéex na de, mais ñun ni ñu koy jaayee, buñ ko jaayee olof yi sax du ñu nangu, mais ñi ko xam Ñoom ñoo ci gën a dugal seen alal.
Léegi loo wax ci Diagne mi gis ni li ngeen di daj ci tool yi, mu dem ba bëgg a wane loolu moom en tant que artiste. Di seen doom. Soxla ku ko jàppale aussi ci ay yëngu-yëngoom. Maanaam lan ngeen di wax Diagne yi en personne?
Waaw, Diagne, li ma koy wax mooy kii nga xam ne tey mooy musicien bi nga xam ne moom la ñëpp teg bët, Youssou Ndour. Lii Youssou Ndour daj sax, Diagne ñu dajagu ko. Ñun Youssou Ndour suivre nañ ko depuis enfance am ba fi ñu toll tey. Kon li ñu koy ñaanal mooy Diagne, bu fekkoon tuddee defuñu jël kii bi tuddee ñu ko sax, ñun bu ñu amee journée normalement Diagne lañ ko war a jox, ndax ñun ci dëkk bi nekk suñu doom, di denc suñu doom, yore suñu ay sët. Kon nag bu ñu amee lu ñuy def, dañ ko koy wëlbatiku jox ko, di ko wax ne nag bu mu arrière mukk, na avancé rek jëye grand. Voilà, merci beaucoup, c'est bon.
C'est bon. Asalaamaaleykum soxna Etta.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyu sa mbokku jigéen ñi ci journée mondiale de la femme bi ñu leen jagleel.
Waaw, ñu ngi lay fay, di nuyu suñu mbokki jigéen yépp xam ne ñu ngi xëy di góorgóorlu, ñu leen di nuyu, di leen sant, di leen wax ne ñu ngi fas yéene bokk ak ñoom journée bi, fas yéene kaa feetu, fas yéene fee li wane suñu métier.
Jërëjëf.